Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
ONG Jamra, yàgg ngeen a xeex ci li nga xamante ni, surtout li nga xamante ni liy defar ndaw ñi, li nga xam ne day yàq ndaw ñi, ngeen yàgg cee taxaw tam. Bien entendu, gis nañ fi li nga xamante dem nañ ba ci jour Korité, ñuy gis tam ay ndaw soxna yoo xamante ni daanaka ay xale lañ sax di def naka sudul noonu ci melokaan yu doy waar. Suñu dellu soitee tuuti, mu mel ni Imam Makhtar Gueye, ONG Jamra amal na dëgg ci benn wàll ci côté rangu. Gis nañ ni que ne yoon def na liggéeyam.
Waa, xam nga, suma xarit maître El Hadj Diouf am na baat bu mu tàmm di wax, yéen taskatu xabaar yi ngeen di ko reetaan, waaye dëgg pire la. Mooy da daan faral di bamtu ne lu ne fàng kenn du ko jeex.
Bien sûr.
Waaw, xam nga mois de mars laa fi yëkkati woon lii, mu jur coow. Ba am na si sa ay naataangoo sax yu jógoon dal ci suñu kaw naan Jamra da ngeen exagéré fii, c'est pas un état islamique, fii du Iran, fii du Afghanistan, nit am na droit, dégg nga, sa vie privée, ceci cela, lu leen wax ko.
Wallaay wallaay.
Ba Ahmed Khalifa Niass dem ca télé ba léegi ñu naan Walfadjri, jàppale ndaw si ne la mu def dara nekk ci ayul. Loolu ñëpp ko déggoon, kenn jëwu ko, moo taxaw ci rajo public en direct wax ko. Alors moo tax nag am na sa ay naataangoo yooyu waxoon loolu te nekkoon avocat ndaw si, woo ma ne ma: "Waaw, loo xam ci situation yi?" Ma ne dara la ci xam. Ñu ne ah pourtant, ma ne pourtant yéen da ngeen àndoon ak moom dal suma kaw ne amul. Moom mu ne leen ñëw leen ma won leen ne li Jamra wax yëpp am na.
Bien sûr.
Non seulement soirée privée la, mais soirée privée pornographique.
Ah, doy na waar.
Ndax 12 jeunes filles ñu boole rek ay góor ñuy njaaloo, ñu di ko filmer, di ko jaay ay site pornographique. Ma leen xam nga loolu egguma ci woon ci mois de mars. Su ma ko waxoon dañu naan Jamra dafa dof.
Vraiment.
Waaw, léegi bàyyi naa leen nag ba li El Hadj Diouf wax ne lu ne fàng kenn du ko jeex, jeex na. Alors ci la ñu profité nag soññaat état bi, ndax nañu bàyyi di làq doom di dóor doom.
Doy na waar.
Ndax xale yi ñu jàpp Mixa, te Mixa mu ngi commencé am une mauvaise réputation ci boobu wàll.
Doy na waar, wallaay wallaay.
Xale yooyu ay mineurs lañu, te pénalement dañuy jàpp ne que c'est des individus qui ne sont pas responsables. Par conséquent, état war na jël des mesures, daal di prévoir ay daan yu tar pour les gérants des réceptifs hôteliers de toute catégorie nag. Ku ci luweeti dara koo xam ne mineur la, yoon dal sa kaw. Dañ koy wax rek ne jëfee guñ ko, parce que kii la mu def moo ko tey, gérant wu bërëb boobu la. Xale yi ku leen xool ci réseaux sociaux yi ak seen xar kanam, ay xale yu tuuti rek, ku leen xool laajul xam-xam, laajul carte d'identité.
Non.
Kii boo ko xoolee rek xam ne am na entre 15 at, 16 at. Nee la damay looy, nga ne ko acca bismillah. Kooku waa takk der yi war nañ ko déglu. Alors loolu nag, tant que état bi réglé wu ko, xale yi dañu yàgg di am buntu yàqute. Te affaire soirée privée yi na ci état bi jóg. Il y a 2 mois dund nañ fi tiis bu métti fii ci Almadi. Baat bi ci gën a ñaaw, ñu ne soirée privée la entre des fils de VIP. Loolu mooy waxi lan? Ay des enfants de, des fils de, des fils de. Nañu bàyyi baat boobu, dëkk bi ñëpp war a bokk yem. Nañu bàyyi, dégg nga, nu mu tuddati, di xàjjale doomu baadoola ak doomu borom barke amu fi, ñoo fi bokk yem. Moo tax nag ñu taxawoon temm yëkkati kaddu mais duñu nangu ñu suul affaire boobu.
Bien sûr.
Ñu nangu kenn di ko mëppal, rawatina bakken daf ci rot, rawatina bakken ba rot la Jamra di yàgg di xeex depuis 83, 1983, ça fait 37 ans. Bakken ba looloo ko faat, mu di overdose de cocaïne.
C'est compliqué.
Rawatina overdose boobu soriantoowul ak 80 kilos cocaïne yu réer fii ci port bi. Kon nañ ko topp ba mu jeex. Alors moo tax nag ñu ngi gërëm procureur bi nga xam ne ni nangu na dossier bi ci loxo gendarmerie Ngor, jox ko la section de bu Conk. Xam nga ñooñu lu ñu dugg rek lu sérieux, ndax ñooñu du ñay takkader rek yem ci. C'est des licenciés en sport, des maîtrisards, dañu jàng yoon.
Bien sûr.
Alors ñooñu très rapidement boucler nañ dossier bi ba teg nañ loxo presque une dizaine de jeunes, denc nañ leen. Jàpp nañu nag ka fa indi cocaïne. Waaye malheureusement béy woy na mbuus ba noppi, li tubaab di naan que le mal est déjà fait. Ndax as ndaw qui à la fleur de l'âge ñàkk na ci bakkanam. Par quoi? Par overdose. Alors kon ñoom complexe bi leen dal, ñooñu ñu tuddee ay fils à papa, fille à papa, musiba la. Complexe yi mooy di roy ñoo xam ne ñi ci ëpp seen mujjanteel baaxul. Ana Jimi Hendrix bi ñu fi doon roy, nekk un grand guitariste de talent, mort à 25 ans, lu ko rey? Overdose. Ana Prince? Overdose. Michael Jackson, lu ko rey? Overdose. Dëgg la, du overdose cocaïne, propofol la, waaye yooyu yëpp xeetu sinébar la. Ana la grande diva de la pop music, Whitney Houston? Whitney Houston, lu ko rey? Overdose. Alors la liste elle est loin d'être exhaustive. Kon ñii ngeen di toppandoo yaa xay, ñu ngi daanu di rob benn par benn, di kannasu, di dof, di paralysé, di dee deemu mbetteel. Kon xanaa nag loo mbir mi laajul waaraate.
Ah, bien sûr.
Kon loolu ñu ngeen teg ci seen bët rek doy na xutba. Alors kon ñu dem quand même defaat soirée foofu, soirée spéciale cocaïne, ba bakken rot, wàccu deret, wàccu deret ba dee. Ba pare ñam ko bokkaloon ñu am lâcheté bu day ñu daw wàcc fa ndaw si mu sukuraat ba setu bi.
C'est compliqué.
Loo tax nag dossier boobu grave. D'abord, il y a violation du couvre-feu. Deuxièmement, moo kii perte de vie na fa. Troisièmement, non assistance à personne en danger de mort. Quatrièmement, usage et trafic de drogue. Cinquièmement, corruption d'un policier dans l'exercice de ses fonctions. Parce que ndaw sax ba muy ñëw en plein couvre-feu la, ñee ngi naan 22 heures, ñu naan minuit, waaye en tout cas fekkoon na couvre-feu bi nekk en vigueur. Kan moo ko fa indi? Ab alkaati moo ko escorté ba mu ñëw, daal di teg gàcce alkaati yëpp nag, parce que corps bu noble la boo xam ne bari na ci ñu am fayda. Parce que léegi laa jógee police centrale pour féliciter le commissaire de la sûreté urbaine Bara Sankaré ak dégg nga Florence Mendy, di jàmbaaru jigéen boo xam ne moo jiite la brigade des mœurs. Mais malheureusement dama fekk ñu génn. Dama demoon au nom de Jamra gërëm leen ci liggéey bu am solo bi ñu def fële ca Mixa, ak liggéey bu am solo ba la ñu doon def ci partouze sexuelle bi ndaw soosu may bañ a tudd organisé. Et ndekete daf ko doon filmer di ko poster dans un site pornographique.
D'accord.
Alors looloo waral nag sa naataango boobu ma woo, nee ma dañ la bëggoon laaj sa xalaat. Ma ne ko xaw ma kenn de, mais man yow je n'ai rien à te dire, parce que yaa doon avocat, da nga bokkoon ci ay avocat am au mois de mars, te dimbaliwu leen ko, vous lui rendez un mauvais service, ndax as ndaw la soo xam ne yow boo demee mën nga ko jur, da nga ko war a conseiller pour delloo ko dans la mauvaise voie. Waaye Jamra bi jóg di wax pour xel mi dellu si, ngeen dal ci kaw Jamra. Tey moom ci boppam mu wan leen ay firnde ne la Jamra waxoon waxul sax dixième bi, def naa 1000 fois plus. Ndax yemul ci soirée privée, mais soirée privée boo xam ne njaaloo de masse la, ñu di ko filmer di ko yóbbu ci ay site. Loolu man waxuma ko woon au mois de mars, te xamoon naa ko. Mu ne ma ah kon daal dooma ci wax dara. Ma ne ko dara la ci du wax. Mu ne ma kon ci kan laay dem? Ma ne ko demal ci Ahmed Khalifa Niass. Waaw, moom moo taxaw ci rajo bi ne ndaw si la mu def dara new ci, demal ca moom.
C'est compliqué.
Voilà, mais yow waa kii Jàmm ji Info, yéen danaa wax ak yéen.
Bien sûr.
Parce que yéen ba yaddaate jotee àndoon ngeen ak ñuy yaddaate.
Bien sûr.
Bi wax dëgg jotee àndoon ngeen ak ñuy wax dëgg.
Bien sûr.
Léegi yéen waa Jàmm ji Info, l'histoire vous a donné raison.
D'accord.
Alors kon nag nañ ñaan suñu borom mu sàmm ñu njaboot gi.
Amiin yaa rabbal.
Parce que xel mënatul nangu mu am ñu toog ne ñoom dañu bëgg a yàqu. Waaw, d'accord, ku bëgg a yàqu yàqul, waaye danaa yàqu yàqaale njabootu jàmbur, loolu kenn dootu ko fi nangu.
Bien sûr, jërëjëf.
Kon nag yal na Yàlla aar njaboot gi.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla sàmmal ñu suñu kilifa diine.
Amin yaa rabbal.
Yal nañu Yàlla may ñun njaboot gi dégg ak topp.
Amin.
Ñu wéy ci ndigalu suñu wasila. Yal na Yàlla dàqal Sénégal seytaane.
Amin.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf.
Te làqal ñu Sénégal fu yàq yeggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tabarkàlla, yaakaar naa ni yàggoon nañ ci ligne bi ak imam Makhtar Gueye, ONG Jamra. Ñu di ko santaat bu baax. Ni ñu leen ko waxee sax, daanaka jot bi bariwul, daanaka interview bi ñu def xaw na gudd lool, waaye ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Yàlla suñu Borom gën la kattanal, gën la defal tawféex ci sa taxawaay bi ngay taxaw ci biir réewum Sénégal. Ñu di la ci santaat bu baax, imam, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waa kay, kii, waaleykum salaam Seydi Muntaxa, yal na Yàlla barkeel seen liggéey. Yéen itam yàlla leen Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te Yàlla dimbale ñu bari ci taxaw seetlu yi ngeen di def, parce que yéen saa woo leen jógee rek, fekk na réew mi soxla waxtaan.
Amiin.
Kon nag yal na Yàlla barkeel seen taxawaay. Ay xale ngeen, waaye tamit ni ko mag ñi waxee rek, xale moom bu loxoom setee mën na bokk ak xale yi ndab, mën na bokk ak mag ñi ndab. Kon nag yàlla leen Yàlla def ay kilifa.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.